La ilaha illallah. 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 Sunu Maam Seex Ibra Faal bañ a fal njaga dootuñ demoo. Sunu Maam Seex Ibra Faal bañ a fal njaga dootuñ demoo. La ilaha illallah. Seyna bo soxna Balla Maam Njaay abo daar daar Faal njaga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Seyna bo soxna Balla.
Mbokki Jolof 221, ñu ngi leen di nuyu waaye di leen siyaare bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fii HLM Grand Yoff bi dibiteri Koram ak Faye. Tey nag ñu ñëw seet ci sunu gars yi, tey ñoo defar ndog yu riche, incha allahu rabbi. Dinañ leen jéem a présenté ndog yooyu noonu yëpp, waaye balaa ñu yegg foofu dañuy taxaw ak sunu yaay booy. Maman, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar, waaye di la bàyyi nga nuyu ak sunu mbokk Jolof 221, nga présenté wu yaay kan.
Waaw, ñu ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq si weeru koor gi. Dugg nañ si bismillahi rahmaani rahim ba tey ni ñu nekk si alhamdulilah la ñu mën a wax, ñu ngi si laylatul xadre. Di ñaan Yàlla lu ñu si woor Yàlla na ko Yàlla nangu, lu ñu si def tamit Yàlla na ko Yàlla nangu si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Macha allah, yaay booy, ñu gis ndog yu rafet yi, macha allah, te taaru ay ceebu jën ak lu ne gis nañ ko ci kii bi. Lan moo waral initiative bii nii?
Waaw, dañ ne weeru koor weeru promotion la, yërmande la. Chaque année dañuy romb xale yi ñuy def café di jaay, di def seen doole lu ñu am ak lu ñu amut. Te maye lekk dafa baax, surtout weeru koor gi. Ñu toog ñu ne man Awa Gueye, Fat Cheikh mi, pourquoi pas mënuñu defar lii, fàttewuñu lii. Ñu geesu suñu doom ji di abi, xam ne fu ñu nekk mu ngi si nekk. Boobu ba léegi nag wax dëgg neex Yàlla, suñu doole, suñu jom, suñu kii lañ koy defee, te dañ ko def te Yàlla moo tax, seetuñu si dara loo xamante ne bëgg nañ si xam ne kii nañ ko, dañ ko defee te Yàlla moo tax. Ndax li ñuy def nii sagam bu dara amul boo joxe lekk, macha allah, waxatuma laak weeru koor. Waaw, chaque jour dañeen defar presque ay 100 pain, def si thon, def spaghetti, def viande hachée, def comment dirais-je encore, saucisson, lépp si am, beignet, laax, caakri. Depuis koor gi ba tey daal ñu ngi sa Yàlla ñu si Yàlla jàppale.
Amiin amiin. En fait dafa am ñu ci teg loxo ñoo xam ne ñoom ñoo leen di financé, wala yéen a jël seen i?
Kenn financé wuñu, wax dëgg neex Yàlla, kenn financé muñ nañ ne bu fekkee ñun ñëpp def nañ si sax, ki si gën a def mooy Awa Gueye. Waaw, nekku fi, mi ngi si yoon bi di ñëw. Tey li ñu waroon sax, li ñu naroon def tey nii dafa ëppali, mais li ñu naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Tey li ñu waroon def moo gënoon ëppali, ndax dañuy defar fii, bu ñu paree si yéen dañuy dem jàkka ja yóbbu fa. Suba tamit incha allah si kàttanu borom bi même chose la. Waaw.
Ñuy gërëm sunu yaay yi nga xamante ne ni bàyyi nañ seenu yitte, bàyyi nañ li ñu war a def yëpp, ñëw ci ndog wi. Macha allah, ñu toog ak Assane, nekk ci membre fondateur bi nga xamante ne ni ñoom ñoo créé nii. Assane, maa ngi lay nuyu te di la siyaar, waaye di la bàyyi nga nuyu ak sunu mbokk internet yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mohamed, ñoo ngi lay nuyu yow itamit, di la ziar bu baax. Waaw, di ziar sa mbokku internet yi, mbokku internet Jolof 221 bi yëpp. Waaw, man ne maa ngi tudd Assane Diop. Waaw, maa fi teewal waa Sicap Foire. Donc comme ni nga ko gisee, yow sax si membre fondateur yi nga bokkoon, ndax 2017 bi ñuy teg premier ndogu bi fii, yow fii la la fekk. Ak ñu mel ni Gallo ak Aliou Cissé ak Ben ak Am Sow.
Donc personnes yooyu ñoo nekkoon à l'initiative. Donc depuis 2017 ñoo ngi def la même chose. Yàlla moo ñuy suturaal ba chaque weeru koor, premier jour bi ba dernier jour bi, dañuy joxe ndogu. Suñu différence nag dinaa ko wax mooy par rapport ak ñeneen ñuy joxe ndogu yëpp.
Waaw.
Mooy ñun suñu ndogu maanaam amul màjjaal.
Amul majal. Voilà, loolu tamit xaw na ma jaaxal parce que gis naa ngeen di joxe mais jëlu leen xaalisu kenn.
Waaw.
Loolu tamit xawoon na ma jaaxal ba ne naa leen ko laaj quoi, la moo tax doo leen majal?
Waaw, ñun en fait 2017 ba léegi dañu miser sur le don de soi pour les autres. Donc nit ki su jàppee ci poche am ak lu mu am, ak 100 francs am ak 200 am, ñun ci loolu la ñuy demee, ànd ko gëm Yàlla, fas yéene joxe ndogu te Yàlla rek tax. Yàlla nag moo ñuy suturaal ba chaque jour ñi ngi am loo xamante ni dinañ ci mën a joxe ndogu. Ba tey jii nii Yàlla def na ni chaque jour dinañ joxe lu mat 200 ba 250 ndogu chaque jour.
Chaque jour.
Waaw, lan moo tax nag ñun opté wuñu pour màjjaal bi? On s'est dit que ñun ñii nii ku nekk su bàyyee dara sa poche nga xalaat ci yow ni que war na dem ci ndogu bi te ñëpp war nañ ci mën a jëriñu. Su ku nekk defee noonu soxlawul ñuy dem màjjaal. Loolu moo nekkoon à l'initiative. Loolu moo taxoon ñun ñu ne duñu màjjaal, dañuy jël ci ñun suñuy poche ak ku nekk 100 francs yi nga am, 200 yi nga am ak lu waay am, ñu boole ko nga xamante ni dinañ mën a joxe ndogu te duñ màjjaal.
Macha Allah, li nekk na loo xam ne lu rafet la parce que yéenay génne seen propre moyen di ko joxe pour gars yi mën a ndogu. Mais ba xam est-ce que yéen a ngi am ñu leen jàppale wala?
Waaw, ñooy am ñuy jàppale, c'est ce qu'on appelle les bonnes volontés. Donc am nañ ay bonnes volontés yoo xamante ni ñoom ñoo ci bon, du ñu bëgg nag ma tudd seen tur te loolu du lu may def parce que aw ma seen autorisation. Mais am nañ ay bonne volonté yoo xamante ni de temps à autre dinañ ñëw garer seen oto, kenn du yëg, wala ñu ñëw jël ku mel ni Aliou Cissé wala ku mel ni Assane ànd ak moom ci boutique bi te kenn du yëg, ñu jëndal ñu ndogu, jëndal ñu ay ration, defal ñu ay xéewal. Te bu ñuy dem dañuy wax ah bu ko kenn yëg ndax ñun lii Yàllaa tax ñu koy def. Waaw, kon on a des bonnes volontés qui participent depuis 2017, mais je suis obligé de taire leur nom parce que leeru ma ne que ñoom bëgg nañ ko wax seen tur ci média.
Dëgg la, macha Allah. Grand Assane, affaire yi yomb na wala yombul?
Ah waaw, affaire yi moom Yàlla mooy def. Maanaam lu mel ni ay ndogu yooyu, man je pense que ni que yow en tant que jaam, yow sa yéene nga am. Léegi ñun yéene boobu moom la ñuy doxee. Yaqin boobu noonu ni que ñëpp dinañ am ndogu, ñun moom la ñuy doxee saa su ne.
Macha Allah.
Ba nga xamante ni méttiwaay bi duñ ko yëg, xanaa si ay coono yaram lañ koy yëg. Mais si wàllum poche ak si wàllum looy dépenser ak yooyu, non duñ ko yëg ndax defuñu ko pour dara, dañ ko def rek te Yàlla tax. Donc lépp luñ si def dañ siy ànd ak sant Yàlla.
Macha Allah, tey lan nga wax sa mbokk jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk fii nga xamante ni ñooy HLM Grand Yoff ak Sicap Foire?
Waaw, dama leen di wax ñu gën a jàpp Yàlla, jàpp yonentam ba, fonk seen ñaari waajur, ba pare bàyyi maanaam di jaay yaradiku. Jamono ji dañ nekk ci jamono boo xamante ni du sax Sénégal mais dans le monde entier, les jeunes ont tendance à mettre en avant l'indiscipline. Loolu il faut que ñu wax ko.
Dëgg la.
Waa léegi nag ñàkk yar lu mu la xañul du la ko may.
Dëgg la.
Waaw, sunu maam yi ñoom ñoo ñu ëppoon xam-xam, ñoo ñu ëppoon ay mën-mën, ñoo ñu ëppoon ay capacité. Ndeem ñoom amuñu woon internet, waaye ñoom amoon nañ xam-xamu Alxuraan, amoon nañ xam-xamu àdduna boo xamante ni lépp lu ñu bëggoon def dinañ ko def te kenn wanewu si ab yaradiku.
Dëgg la.
Waaw, léegi su amee ay message nag boo xamante ni man am naa ko pour di ko yónnee ay jeunes yoo xamante ni ñoo bokk génération wala dara, waaw mooy message boobu: gën leen fonk Yàlla, gën fonk yonente bi, gën fonk seen ñaari waajur, te teg yaru seen kanam moo gën teg yaradiku sa kanam, ndax yaradiku lu mu la xañul du la ko may.
Macha Allah. Ba mbokk yi, ñu ngi nii toog ak nab ki nga xamante ne ni moom tamit ci gars yi la bokk si ñuy joxe ndogu fii nii. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah, keneen ki tam moo tudd sëñ Mbacke. Sëñ Mbacke, ñu ngi siyaare.
Sëriñ Mbacke, waaw. Dellu siyaar bu baax.
Bàyyi nañ si jàmm. Bàyyi nañ ñu fasaale bu baax. Macha Allah, sang yi, naka ngeen gisee initiative yi nga xamante ne ni sunu mbokk Baye Fall yi jël nañ ko fii nga xamante ne ni moom mooy dibiteeri Korom ak Fay di fi joxe ndogu lu yaatu nag, naka ngeen gisee initiative boobu noonu?
Waaw Cheikh bi, ñu ngi lay delluwaat nuyoo bi, di la siyaar, di nuyu ñëpp, di nuyu waa café gi ñëpp, Baye Fall yi, suñu mbokk Baye Fall yi. Mu nekk loo xam si initiative bu rafet la, ndax boo xoolee dañoo tuddee seen bopp ay Baye Fall, di dund Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra ñëpp xam nañ ne mooy rajulun min aqsal madinati, mooy góor gu àggale si suñ borom.
Dëgg la. Sunu borom, dëgg la.
Nekkoon koo xam ne si ku jegoon sëriñ bi la. Gaa yi tamit di ko dund. Ñu nag ñoo xam si ay nit kese lañ nag, bëgg lu baax teg ci.
Dëgg la.
Chaque année ñu koy dundale nii.
Macha allah.
Mu nekk loo xam ne ku leen ci fekk loo leen yedd. Li gën nag moo ñaanal leen kaaraange.
Kaaraange.
Te kaaraange gu jóge suñu borom nag laa wax. Kaaraange gu jóge suñu borom moom boo koy misaal, day mel ne weñ wu nekk ci biiru butéel, ginaar yi di ko cof bëgg ak sa biir. Loolu laa leen ñaanal.
Macha allah.
Ndax kàddu gi yëkkati ko diis na lool. Li ñaan xol bu feesee tuuru xel ma gàgg na.
Dëgg la.
Te gars yi dañoo nekk ay jàmbaar yoo xam si maanaam boo jaxasoowul ak ñoom doo xam seeni jikko.
Dëgg la.
Mooy ñu nekk ay nit yoo xam si ñu mat ay Baay Faal lañ.
Dëgg la ndeysaan.
Ndax man su ma demee xam ba xam naa ne di jëflante ak ñoom xam naa leen te mën naa wax ci ñoom.
Dëgg la.
Ñoom tamit mën nañ ci man seede, mën nañoo wax ci man.
Macha allah.
Dama leen di ñaanal mu nekk ay junniy koor mu romb fii.
Macha allah. Amin amin amin.
Ndax am nañ fi ñoo xam si ñoo ñu mag, am ñoo xam ñoo leen mag, te fii ñoom xooluñ loolu.
Dëgg la.
Li ñuy xool mooy sëriñ bi rek la ñuy dund.
Dëgg la.
Te tey mu tombeek tey bis bii nga ñëw duñu laaj muy tombeek Laylatul Xadar, mu nekk guddi gu màgg.
Laytu xadar.
Ñu ciy ñaan yii yëpp tàbbiwaat seen kaw ñoom ak barke weeru koor gi.
Amin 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 amin.
Ndax koor gi dafa nekk ñetti pàcc: fukki njëkk yi, fukki ci topp ak fukki yu mujj yi.
Ak fukki mujj yi.
Lu nekk nag suñu borom daa am lu mu ci tënk. Lépp lu mu ci tënk rek nañu boole ci yiw woowu ñun ñëpp ñu bokk.
Amin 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 amin. Looy tàggoo ak jeunes yi nga xamante ne nii mënoon nañ def lii waaye ñu ngi ci yeneen, lan ngay conseil jeunes yooyu noonu?
Waaw, dañ naan nit bu gisee lu baax da caa war di roy. Ñoom ñii boo xoolee at ci ginnaaw xëy na ñoom te lu ñu woon lii, dañoo gis lu baax ba roy ci.
Dëgg la.
Léegi nag am na ñu nekk ci koñ bi war a ñëw di leen ci mën a jàppale. Te ñoom Yàlla bindal leen neen ñoom dañuy doxe seen doole bopp.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ñi ngi ci koñ bi, jot nañu médiatiser ko, waxtaan ceeg waa koñ bi, ñu gën cee mën a jàpp.
Jàpp dëgg la.
Ndax daa nekk initiative bu rafet. Te ay ndaw bu ñu nekkee ci koñ bëgg lu baax, te ay mag nekk fi bëgg lu baax, war nañoo mën a teg loxo ak tànk xale yooyu pousse leen ñu dem.
Wallaay.
Parce que ku leen ci fekk du leen yedd.
Dëgg la.
Dañ naan tey jii àdduna boo fi nekkee dafa nekk ñetti pàcc. Am na ñoo xam si saahir si la ñuy dund, am ñoo xam la ñuy dund. Mais ñoom li ma la waxoon sànq rek ci kàddu gu njëkk gi, boo leen fréquenté wul mënoo leen a xam. Mais ay Baay Faal dëgg lañ, te dañuy dund sëriñ bi, di dund Cheikh Ibra bu baax a baax a baax.
Macha allah. Macha allah. Macha allah.
Yàlla xam na ci laa leen nawee, loolu ci laa leen nawee bu baax a baax a baax.
Laa ilaaha.
Li may tàggoo daal mooy di leen gën a ñaanal bu déwénee kenn bañ a manqué,
Amiin yaa rabbal aalamiin.
ñu gën koo jëfin wu gën a mucc ayib ka jëfin bii.
Amiin yaa amiin yaa rabbal.
Donte jëfin bi rafet na tamit, waaye na nekk jëfin bu gën a romb nii.
Macha allah.
Ñu def ko ak cant dawaa ma sukkari gi Sëriñ Tuubaa di wax ci karam naa ñu dunde ko noonu.
Amiin yaa rabbal.
Ndax ñun sëriñ bi rek la ñu am, Sëriñ Tuubaa képp la ñu am ak Cheikh Ibra.
Macha allah. Macha allah.
Te Cheikh Ibra tubaab bi sax dañ daan wax ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa moo ci gën a yeewu.
Ndeysaan.
Kon gars yi bu ñu tuddee seen bopp ay Baay Faal, kon am nañ psychologie bu ñuy doxee ñoom, am na xel mu sell mi ñuy doxee daal.
Bu ñu doxee dëgg la.
Noonu laa ko bëgg a wax tënk.
Dëgg la.
Li leen ñaanal bu baax a baax ci barkeb sëriñ bi mi nga xam si moo mën lépp.
Amiin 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 amiin.
Te moom ci boppam mu waxoon ne xol bu ma yaakaar du tàbbi sawara.
Dëgg la.
Wax na ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Yàlla nañ bokk ci ñooñu ñuy texe ëllëg.
Amiin yaa rabbal. Amiin yaa rabbal.
Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa gën a teg loxo ñoom.
Amiin yaa rabbal.
Lépp luñ ci bëgg na Yàlla defal leen ko. Maa ngi jégaluwaat kàddu yu baax a baax a baax nag.
Amiin. Amul solo, amul solo. Macha allah. Kon ñu amaat ki nga xamante ne ni moom mooy Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Dellu ziar bu baax, alhamdulilah.
Macha allah. Cheikh Mbacke, lan moo waral initiative bi?
Waaw, lii moom dañ koy rafetlu rek, macha allah. Waaw, parce que nit ñu bëri na maanaam seen moroom yoo xam ne am nañ jot bu ñu am, mais ci leneen lañ ko def. Waaw, te yaakaar naa ni nit moom yoon bu gën a gaaw ngir àgg ci Yàlla mooy nga jël ñam jox ko nit ku xiif mu lekk, wala nga jël ak ndox sax jox ko nit mu naan ku mar, rawatina muy weeru koor. Xam nga maanaam alal kenn du ko yóbbu, alal fii lay des. Maanaam comme Yàlla su la mayee dund rek, su Yàlla su la mayee dund rek ci àdduna tey mu may la koom-koom, nga gis ñu mel nii ay ñoom Badara Thiam, ñoom Cissé, ni ko sama cousin bi waxee Nabil, maanaam nga gis ñuy def lu mel nii, da nga leen war a teg loxo, da nga leen war a teg loxo bu baax, di leen ñaanal nag bu baax a baax a baax a baax, parce que gis nañ ñun Sicap Foire ay Baay Faal la ñu. Comme ni mu la ko waxee rek, ku leen fréquenté wu doo leen xam, ku leen fréquenté wu rek munoo leen xam. Waaye lii moom ah wax dëgg neex Yàlla de, xam naa ne ci kanam rek la jëm moom, incha allah rabbi ka ci kanam.
Nga gis ay jeunes yoo xam ne mënoon nañ nekk ci leneen wala nga leen di dégg ci leneen te déggoo leen ci, nga leen di dégg ci lu baax, loolu lan la def ci yow?
Waa xam nga lépp tamit jamono ji ñu nekk lépp yar la, parce que loo gis ci àdduna base la.
Ndax nit moom soo amee base di nga dem ba ci biir, même soo bëggee mel na ne sax mënoo ko mel, même soo ko bëggee sax doo ko mel. Maanaam tey loolu dañ koy gërëmee seen waajur, parce que lépp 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 rek base la. Waaw, lépp base la, parce que ba pare yaru nañ, yaru teg ko ci. Sànq suñu naataange gi rek Seydina Assane mu ngi naan maanaam tey mu ngi sonj ci réew, maanaam ci xamadi. Waaw, te loolu moom Yàlla may na ko koñ bi ñoo xam ne maanaam ñoo xam ne fii ci koñ bi maanaam loolu doo leen ci tudd. Waaw, ñoom koo ci tudd rek maanaam yar maanaam nga ñi ko jiital daal, te ixsaan mu ngi ci moom. Waaw, mu ngi ci ñoom bu baax, te ay Baay Faal la ñu. Waaw, nit ñi ñàkk coow te yëkkati lekk rek jox ko nit rek. Waaw, loolu kenn xamul yoolu daal.
Macha Allah, yëkkati lekk jox ko nit rek nekk na lu doy waar, rawatina ñoom ñi nga xamante ni duñ maajaal. Man affaire boobu tamit gën na ma jaaxal, gars yi nga xam ne duñu maajaal, ñoom ñooy génne seen propre moyen pour teg, pour dimbali jox gars yi ndogu. Loolu tamit sëñ bi, noo gisee loolu?
Waaw, xam nga man nag sama maanaam sama nasaraan daa xawuta leer daal, mais loolu laay dégg tubaab bi naan donner sans autant attendre quelque chose de retour. Waaw, loolu laay dégg. Waaw, yaakaar naa loolu dara dàq ko de. Waaw, bañ a xaar nit ci lenn, yëkkati soo koy jox sax maanaam pex gi ngay ànd sax yow maanaam da lay jaaxal. Waaw, foofu nag suñu borom day ñëw gën la dooleel, parce que maanaam xol nga ci doxee. Waaw, kon maanaam daal, waaw, dërëm bi ngay génn daal, waaw, moom comme mu ngi ci génn sa xol rek, beneen xol su si tegoo daal day gën a yomb daal. Waaw, te gëm naa ni dina gën a yokk nag incha allah. Incha allah wa rabbi kan lii moom kilifa yi nekk fii yëpp ñu ngi koy rafetlu, ba samay ndijaay ñoom sëñ Jili Mbàkke ñoom sëñ Moustapha Sine ñoom ñëpp a ngi koy rafetlu. Lii moom Yàlla na yokk daal bak sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, gis ngeen ko, ñu ngi waat nii ak grand bi nga xamante ne ni moom mooy grand Aliou. Ñu ngi ko fekk si fii, moom moo dalal ñi nga xamante ne ñooy Baye Fall yi fii ci këram, ndax 7 ans gars yi ñu ngi koy teg fii chaque jour ci seen kër. Grand bi, maa ngi leen laaj ba xam noo gisee gars yi nga Baye Fall yi nga xamante ne ni ñoo ngi ñëw fii di teg ndogu yi.
Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Lii moom di dolli sant Yàlla nag, surtout ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ bi ak ñeneen ñu jóge beneen koñ aussi di ñëw fii, boole seen xol ak seen yéen ak seen mën-mën di joxe ndogu. Lii moom vraiment ça fait plaisir quoi.
Macha Allah, jeune ku ne fu ay xale tase war a andi coow, war a andi bruit, ñuy déranger fii ci koñ bi, naka ngay nit dundee mën a adopté ñooñu noonu?
Waaw, loolu moom mbégte lañ ci am. Nga ñëw ci dëkk fekk ay nit ñu yaru, ay ñu jox cër seeni mag. Man loolu laa fi gis ci ndaw ñu fi nekk fii HLM Grand Yoff ak Sicap Foire. Vraiment am naa mbégte ci ñoom. Léegi daal vraiment lii ñuy def nii, loolu mooy Sénégal. Dañ ne pays de la teranga. Ñun lu ñu xam, ñam bu paree rek ñëpp a ko bokk. Vraiment te ñoom ñu ngi ci taxaw ci tànk yooyu noonu. Mbégte daal am naa ko ci.
Macha Allah, boo doon dolli ba nga xamante ne loo leen di conseiller, lan lay doon?
Ñii kay xanaa di leen di sant, parce que ñoom ñu ngi ci yoon bi, xam nañ ko déjà, xam nañu c'est des gosses vraiment très bien et éduqués. Ñoom dañ leen yar bu baax a baax a baax a baax baax. Xam nañ ne dañoo war a dimbalante, dañoo war a bokk ndey ak baay, te ñoom ñu ngi ci loolu. Kon nag vraiment dama leen di encourager. Waaw, dama leen di encourager baax a baax a baax a baax. Li ñuy di def nii mu gën a yokku, mu gën a naat, mu gën a saawan baawan daal.
Macha Allah, gis nañ ko ci yeneen gox yi, ñi nga xamante ne bu ñuy joxe ndogu dañu yor seen këll di maajaal, mais ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy joxe ndogu fii ci dibiteri Koram ak Faye, gisuñu ñuy taal ñuy maajaal. Lan moo waral ñoom du ñu maajaal?
Waaw, ñoom dañoo bokk ndey ak baay. Ku am di dërëm da ngay ñëw rek ñëpp bokk ko. Kenn xamul ko am, kenn xamul ko amul, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, dañuy boole, ku am nga andi, ku amul tamit nga andi sa kattan. Ñoom ci loolu lañ nekk.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Kon ñu ngi amoon grand Aliou. Grand bi, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar, waaye loo mën a sànni tamit ci sa nga rakk yi nga xamante ne ni ñi ngi teg seeni café Touba di dem di taqale ndànk-ndànk ba tey, gis nga macha Allah ndogu bi ku ko fekkee ay at di nga xam ne ren am na yokkute bu baax a baax. Noo gisee loolu grand bi, ak nga fàttali ñu tur bi ak sant bi?
Waaw, man maa ngi tudd Maurice, sant Thiaw. Donc di jiital nuyoo balaa juum, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne aussi dinañu jot ci émission bi. Donc rafetal ki nga xam ne kàddu yi mu jot a jib. Donc duñ ci yokk lu bëri, mais di wax particularité bu ci am. Da di mbooloo bu nga xam ne comme ni mu ko waxee rek, ku am yéene da ngay def ci sutura, indi joxe. Am na ñoo xam ne sa dañuy joxe te kenn xamul ne ñoo ngi joxe. Dañuy romb jël seeni yéene am nuñ ko jox. Ñooñu aussi am kóolute bu nga xam ne ñoom ñoo koy toppatoo. Saa waxtu bi jotee ñu génnee li nga xam ne moo fi nekk. Su dee ñaar ñu séddoo, su dee ñett ñu séddoo, su dee Particularité bu ci am la ci diine yi, man soo xoolee si ni ma toogee fii, yàgg naa ànd ak ñoom ci lii, parce que wax nga ko sànq, juróom-ñaari édition ñu koy def. Donc du démb, du barki démb, su yàggee rek mooy dëgg la. Daa fekk la am loo nga xam ne dañuy wax du ko wax ci suñ biir, muy dialogue islamo-chrétien. Looloo ci am solo. Yàlla la ren ji te bés bi ngeen fi ñëw di bésu Laylatul Xadri nekk loo xam ne dafa tombe guddi àjjuma, te àjjuma ñëpp xam na lu mu doon ci jullit. Ñun ñuy catholique aussi am na lu muy représenté ci ñun, donte amul benn bés bu ñu xeeb. Donc du wone ne dialogue islamo-chrétien boobu da ciy sax, ndax bés bu ñu ci xesee bokk, yenn saa yi sax am na koo xam ne sëñ Bamba mi sama ginnaaw, yenn saa yi mu kobos ma ne ma Maurice, Maurice, seen ndog jotagul. Ma ne ko lépp benn la. Donc am na loo xam ne ci jëfin ak yéene suñ koy jox bokk ko, dafa am loo xam ne jaamu Yàlla da ciy bokk. Donc
Macha allah, fii nga xamante ne ni moom mooy dibiteri Mag Fay, boo fi ñëwee ñi fiy joxe ndogu, ñi fàttali leen ne nekkul ay jullit kese, ndax am na yeneen moo ñoo xam ne ñu ngi bokk si yeneen tarixa, yeneen diine, di joxe fii ndogu fii nga xamante ne ni moom mooy dibiteri Korom ak Fay. Loolu nag moo lay wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Grand Maurice, naka nga gisee booy yi, jeunes yi nga xamante ne ni mënoon nañ dem defi leneen, Yàlla sunu borom xiir leen ci jëf jii nii, naka nga ko gisee, muy catholique bi, muy jullit bi?
Waaw, loolu dam ciy jox ay misaal rek pour expliquer ne jëfin bi mooy ñaar. Benn bi mooy séddoo ñam, partage. Ci ñun ñu koy wax il faut pardonner, prier, partager. Donc loolu mooy li nga xam ne moo gën a am coofeel ak solo ci suñu koor. Mais di wax ne du lii rek la ñu seq xale yi. Waaw, dañuy dem terrain football, futteeku, kenn du xam mag ak ndaw, soobal ko bu mu saf sap, pare àndaat ñëwaat fii.
Macha allah, macha allah, macha allah,
Donc jox naa la ñaari nga xam ne benn bi ci séddoo ndog la, beneen bi volet sportif bi nga xam ne ñëpp xam nañ lu muy def ci doomu aadama, ñoo ko bokk di ko def. Te loolu bépp nit boo gis mu koy def rek am na coofeel bu am seen biir, te suñu déggoowul mënuñoo ànd di ko def.
macha allah, wallaay dëgg la, macha allah. Kon mun nañ ne ñun ñu ngi xaar suñu wàll ci ngalax yi, ndax ngalax yaakaar naa ni ku ne kii rek, ku ne pak ni ngalax.
Waaw, mais boobu moom di ngeen xaaral ba ci kanam.
Waaw waaw
Dama doon ñaan gunge ñu, waaye ñii moom xam naa parewuñu gunge ñu, parce que ñun nan demaat ba côté le 20, après le 15 soog a dugg ci loolu.
waaw.
Mais nag yaakaar naa ne ndog yi aussi du yem ci weer bi de.
Mais grand, loolu bu sorewul. Waaw, yaakaar naa dinañ ko continuer de. Yéen seen ban heure ngeen di dog?
Pareeguñu de ñun moom.
Yéen ban heure ngeen di dog?
Non, ñun dog nañu ak ñoom, dog nañu ak ñoom, mais ñoom dinañ war fii ak 3 fan incha allah.
Macha allah. Waaw, incha allah, après ñu gunge leen.
Waaw, ñun dinañ, waaw, loolu laa bëggoon nag, waaw.
Voilà, ndogu bi kon Baye Fall li na ngeen ko déggee noonu, ndog li du fi yam. Aline Badara Thiam mi nga xamante ne ni Alliance L'Homme yi nga xam ne moo nekk ci café gi, incha allah jàppee ko noonu ba suñu koor jeex, ba geneen koor gi tamit jeexaat incha allah. Grand bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi delloo ziar ñu bëri. Waaw, macha Allah. Paul Dacosta. Voilà, donc man damay mën a wax ni que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Xam nga jeunes yi li ñuy def nii, c'est une belle initiative très noble. Ñun bu yàggul rek la ñu jógee ci ndogu, grand ndogu islamo-chrétien, muy boole chrétien ak musulman yëpp di joxe ndogu. Donc yaakaar naa joxe ndogu wala joxe lekk ci weeru koor, li ci Yàlla wax ñëpp xam nañ ko. Booy nag ñun dañ leen fi fekk ñuy ànd, ñu nekk ay nit yu baax, nekk ay nit yu yaru. Man moom mën naa ko seede, da ngay ñëw ñu nuyu la, jox la sa cër, jox la sa wàccuwaay. Da ngay mën a seetlu rek, maanaam xam li nga xam, xam ni ay nit yu baax lañ. Donc lii su ko nit di def dañ koy jaajëfal, parce que c'est une initiative. Xamoo kan ak kan mooy cotiser, xanaa xamoo kan ak kan mooy dem woo mbokkam pour mu jàpp si lii wala mu jàpp si lële. Ñun yàgg nañ si organisation, xam nañu loolu. Yàlla moo mën a fay nit, mais nit mënul fay moromam. Boo yëkkatee tàndarma wala mburu wala leneen lu mu mën a doon, nga koy jox jaamu doomu aadama yi di romb, ñu war a mën a ndogu, loolu nit mënu ko fay moromam. Man damay jékki-jékki mën naa romb, mais su ma gisee damay gis rek nag, man sama wax bariwul, mais damay gis Pastef si ñoom. Ngay gis benn boy romb daw dem dugg si marmite bi lijjanti ay affaire, kee ngi daw lijjanti mburu. Man maa ngi xool rek, amul problème. Mais mooy li ma la wax, nit mënu leen ko fay, Yàlla moo leen ko mën a fay. Gis nga nag lu baax soo si nekkee da nga siy sax, teg si am si fulla, am si fayda, bul xaar sax ñu la siy gërëm. Bu dee lu baax la, nang si sonn, bul si xaar ku la gërëm, bul si xaar ku la sant.
Xàmmeewoo chrétien, xàmmeewoo musulman. Aliou ngi nii, suñu frère la, musulman la. Ñun, man chrétien la, Maurice a ngi nii, chrétien la. Dialogue islamo-chrétien, Serigne Touba bu muy defal poème Soxna Mariama, tuddee ko Fudzi, yaakaar naa ni loolu rek doy na dialogue islamo-chrétien. Du tey boobu judooguñ wala Serigne Touba àndam wala boog Serigne Fallou àndam ak Senghor, loolu doy na dialogue islamo-chrétien. Kenn mënul xàmmee. Bu suñu ndogu bu mujjee bi, man dañ ma solal laxasaay, solal ma njël Serigne naka la sax, pas Sëñ Fallou, Cheikh Ibra, te man chrétien la, njëlu Cheikh Ibra solal ma laxasaay, ñëpp si kontaan. Mu nekk loo xamante ne day wane ni que Sénégal moom li mu la njëkk a wax, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, bu ko kenn jéem a xar ñaar aussi. Initiative bi daal, li ma si mën a wax, tànk yi mu am ren ak télé bi ak rajo yi, ngeen góorgóorlu, incha Allah dëwoon ba ñu bâche koñ bi. Boo leen joxee 500 ren, dëwoon Yàlla nañu mën wala ngeen mën 2000 wala 3000 wala 5000. Man dama doon xool rek te gis naa affaire bi nu mu demee, nekkate foowuñu. Waaw, ñun dëwoon incha Allah dinañ si jàpp bu baax. Suñu xamee ay nit yu baax wala ay sponsor, waaw, dinañ leen woo ne leen jàppale leen nit ñi. Loolu day wane ni que xëcc bu daggul, soo déggee ñu lay wax lu tax xëcc bu daggul dikk, nit mën na la gis nga nekk si benn affaire, moo ngi lay xool rek, mu gis la nga nekkaat si, nekkaat si, bu si gilee fulla ak fayda bu mat sëkk, day xam ni ñii jar nañoo jàppale. Loolu nag laa gis si ñoom, moo tax maa ngi leen di encourager, di leen féliciter. Comme nekk nañ ay jeunes yu yaru, ñu continuer si yoon boobu. Paul par exemple, moom sama rakk la, mais dama koy wax toujours benn wax, ma ne ko gis nga nit ku am yar moom da nga dul xam nan nga koy def, parce que yar bi maanaam day nekk loo xam ni da lay diis daal, doo xam noo koy, da ngay ruus daal maanaam. Mais par exemple bu doon reewande, maanaam kooku lijjanti ay mbiram dafay yomb, mais yar moo lay rusloo si nit. Man bokk na si li nga xam ni moom kese moo mun a indil problème, mooy nit bu yaru ba mu ëpp. Billaahi damay rus, parce que damay xam ni kii bu dee gor nga ko sekkal, doo xam noo koy def, mais bu doon leneen la, yow da ngay xam ni ngay gérer. Mais macha Allah ñoom ñëpp a yaru, nekk ay nit yu baax. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla moo leen mën a fay.
Kon ñu ngi taxaw ak grand Assane di ko laaj sa dernier mot rek ci bés bi.
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm yéen waa Jolof 221 ci seen teewaay, di ñaan Yàlla defal ñu mu doon ay ati ati at, ñëpp fekkee ko ci jàmm ak salaam bi jaay Seydina Muhammad. Su weesoo loolu nag, ñun fii nii defee ndogu bi 7 ans ngi nii ñoo ngi koy defee fii, mooy buntu kër ki naan Koromak Faye. Koromak Faye nag, Sénégal du ñun ñoo koy présenté ndax ñëpp xam nañ ko. Donc ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci yaatuwaayam, ci hospitalité bi, ak surtout le fait que moom tamit maanaam mi ngi ñuy dooleel ci beneen fànn, maanaam ay doomam ñoo ngi teew, moom moo ñuy abal espace su këram, te boobu ba léegi maanaam lu dul ñaanal defaluñ ko. Donc ñoo ngi koy gërëm di ko sant, mu nekk fi ak mu bañ fi nekk yëpp, ñoo ngi koy gërëm di ko sant, di sant ay doomam, di sant ay waa këram, di leen ñaanal Yàlla, di ko ñaanal suñu bopp.
Macha Allah, tey ñaata Koromak lañ tey nga xam ne bu ko Sénégal amoon dinañ dépassé fii?
Si yaatuwaay ak si xam àdduna ak si maanu, waaw, buñ si amoon yeneen yu bëri kay dina arranger Sénégal lool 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 sax. Parce que pour parler du personnage Père Koromak, bu la romboon fii tey ñu bëri duñu xam ni moom mooy Père Koromak, ndax li yëfi li maanaam li ñuy laaj si kilifa loolu lay def. Mën na ñëw fii jàmm sante, day jàmm sante, day waxtaan ak yow, day waxtaan ak yow si waxtaanu àdduna. Waaw, maanaam day wàcc sa niveau yow en tant que doomam wala en tant que jarbaatam. Waaw, yaatuwaayam daal ak maanu teem ñun daal naw nañ ko lool, te buñ sañoon Sénégal am ñu mel ni moom ñu gën a bëri incha Allah. Waaw, gannaaw loolu nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu salaam, def ko si kër mboolem jullit yëpp bi jaay Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Jolof 221, tey lii leen jëlaloon fii nga xamante ne nii moom mooy HLM Grand Yoff, waaye moom mooy Sicap Foire, ndax HLM Grand Yoff ak Sicap Foire benn la. Murid yi ak tijaan yi mënoo leen fi xàmme, xaar yi ak laayeen yi mënoo leen fi xàmme, waaye catholique yi tamit ak musulman yi mënoo leen fi xàmme. Loolay koñ, loolay diine, loolu la Yàlla santaane. Tey gis nga ni ñu ko Yàlla defalee, ñu bokk benn koor, ñun ñu koy woorandoo. Kon macha Allah, loolu ak tawféex la. Sénégal dëkku jàmm la, yal nañu Yàlla dolli jàmm ak sutura, ñi koy mën di fekkee ay ati at.
Ci darajay mag ñu baax ñii fi nekkoon. Jërë ngeen jëf, am out.